Yii nag moom mooy comme yi ñuy dagg yi Touba Ca Kanam, nga xam ne ku dagg rek dañ koy marqué. Yooyu daa mat a leeral. Lii nag moom bii sax moo tax may wax, ndax carte membre moom ñu bokk ci kii ñoo koy jënd.
Waaw, lii mooy ay kii la, ay bloc.
Waaw, lii bolog la. Bolog yi nag man na sama xalaat mën naa yaatal. Comme tey ci misaal, Touba Ca Kanam dañ ciy def lu bëree bëri, fu seen membre nekk ñu jox leen, ku bëgg dagg ñu jox la. Tey ku mel ne sëñ Mourou Mbaye mi nga xam ne ñaare day ànd ak sëñ bi lu bëri, léeg-léeg sëñ bi dem ci barab boo xamante ne ni tey lu bëri ci jaww bi dafay dajee ak ñoo xam ne ay soppe la ñuy doon. Su ci yoroon benn wala ñaar, nga xam ne benn bi nangama ci nekk, su ko daggee mu jeex nangam lay doon. Ñaare léeg-léeg mu toog ci barab boo xamante ne da nga mën a génn wane ne lii kat ab liggéey la bu nekk ci kër sëñ Modou Ablaye, carte banque la ak lii ñu booloo nañ ko mën a dagg. Keneen noonu, keneen noonu, bu dee ay gàmm ak ay cant ak ay màggal ak yu mel noonu yoo xam ne mbooloo ngeen dañ ko def, ñu tasaare ko ak ci kii bi. Beneen waa Touba yi ñu jox leen ci lim boo xam ne ñoom danañ ko mën a yor. Xam naa bii échantillon danañ ko indi ngir sëñ bi xool ko, gis ni muy defee ak ndigal lañ ciy joxe rek, loolu lañ ci jublu. Waaye carte yi moom ñi nga xam ne ñoo bokk ci kii bi ñoom ñoo koy dagg. Ak képp koo xam ne bëgg ngaa bokk nag, amul xàjj ak seen, bëgg nga barkeelu ci liggéey bi rek mën naa doon. Waaye nag su ne buñ ci defaraat dañ ko tuddee carte barkeelu rek, nga xam ne kuy dugg dana dugg bokk sa carte membre.
Jaayante ak Cheikh Modou Ablaye Fall, sa kóllëre ak Cheikh Modou Ablaye Fall, ak loo seqoon ak moom, nga xam ne doo ci xool kenn ku dul moom, doo ci gis kenn ku dul moom, mu mel ni loo ci loxoom nga ko teg, nga jaayante ak moom kenn ku ci nekk nga fas yéene wut si aw carte te soxna ba ci sax kiy bootu parentel bi buy bootu nga daggal ko carte defal ko addi Cheikh Modou Ablaye Fall.
Jërëjëf Fall.
Waaw, ba ci sax maanaam ñi ci biir bàmmeele sax nga daggal leen ci wutal aw carte, ndax boo leen dagg ñi ci biir bàmmeele sax tey jii ñoo gën a soxla, ndax dinañ leen fa jariñ. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Fall.
Waaw, loolu la. Seen kii seen jokkoo nañu. Jamono yi paase na, waa sama téléphone dafa duggoon ci ndox, loolu sax tax ñu gëj a jokkoo.
Maam Cheikh Jaxate, waaw.
Waaye ni ngeen ko bëggee rek noonu la ngeen ci fekkee bu soobee Yàlla. Ndax kër gi moom génn kër la tamit, kenn du ko xaaji tamit, kenn du aw fee kii aw fee. Ndax nit moom ñett nit ñu ànd sax moo gën téeméer nit yu ànd. Suñ bëggee am doole rek foog ñu ànd def benn say di yëkkatandoo tegandoo, boo defee luñ song mën koo daan. Waaye bu kii bu demee fee kii dem fee rek sax bu yàggee seytaan dina dugg suñu biir te kon suñuy noonu dañuy ree. Kon nañu àndandoo rek di xàccandoo di dóorandoo, lu ci waay yëg rek da mel ni moroomam yëg na ko, lépp di benn rek. Waaye bu ko defee daal bu soobee Yàlla moom yëpp dina kii, yëpp dina kàll.
Jërëjëf Fall. Jërëjëf. Kii yaa ngi nii, yii mooy affiche yi ñu ci defar ngir yaatal gi. Waaw. Muy bépp liggéey boo xam ne war na ci kër gi, jëf ko sëñ Mor Ablaye mën koo taxawoo, ñu tàmbale ko, waaye dañ koy ànd ak yéen. Jëf ko sëñ Mor Ablaye nag li yitteem ci jamono ji ñu toll mooy wanag yi nga xam ne mu ngi ci biir kër sëñ Mor Ablaye Fall Ndar, ñu mën koo yeesal defar ko ba mu dëppoo ak jamono. Suñ ci jógee ñu xool miir bi nga xam ne moo wër kër sëñ Mor Ablaye, ñu defar ko ba mu dëppoo ak jamono. La ñuy ñaan it suñ ko mënee yaatal ba nga xam ne dana daj njabootu sëñ Mor Ablaye, dana daj àdduna bépp, ñëpp bokk ci, ñu dem ba fu sëñ Mor Ablaye Fall Ndar am kër, ñu def ko ba mu méngoo ak jamono, nga xam ne bu ku fa duggati da nga fa mën a nekk nekk ay baax. Loolu daal mooy sunu yéene. Ñu ngi ko yëgal mbooleem njabootu sëñ Mor Ablaye Fall Ndar, fu waay mën a nekk ñu ngi ko yëgal, ndax ñoom ñoo ci jiitu. Ñi ko sos nag xalaat ko muy sëñ Maam Cheikh Jaxate mi ak kuréel yi ñu àndal, dañ koo sos tàmbale ko, waaye ñun ñii lañ koy defal. Kon buñ dikkee wañu ko waat ñëw ci sëriñ Cheikh Bintu, mu ne leen nañ dem ci njaboot gépp leeral leen ko. Xëy na wër njaboot gi du yomb, moo tax ñu jaarale ko fii, waaye fu waay mën di nekk tey dégg sama baat daal, liñ ci jublu mooy liggéeyal seen wayjur bu baax.
Yàlla dogaloon na waxtaanoon naa si Cheikh mi ay waxtaan yu bëree bëri ci ay xalaat yu bëree bëri yoo xam ne moom jëmmaloon na ko, man jëmmaloon naa ko. Waaye ginnaaw loolu it ñun xalaat bi ñu sant si Yàlla bu baax, ndax lu baax moom du doy. Tey li ñuy faral di wax rek, kilifa koo gis muy dox daal ku ko yab ay taalibe ma tax ñu yeb ko lay rakam, waaye sëriñ ak mbërëm laa mu yem rek, ay soxam rek ñoo koy dimbali. Koo gis nag sa waa kër nañu toll ci pas-pas rek, noonu la melokaanu sëriñ bi noonu lay toll. Xëy na mën nañoo am Cheikh mën naa am xalaatu jëmmal lii, fekk dimbali nañu bëri bëri, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo yàgg bëgg liggéeyal sëriñ bi te amuñu doole Waxtu jot ñu génne 10,000 jox sëñ bi. Te seen 200 yi ñu am, am nañ kersa ñëw di ko jox sëriñ bi. Te mën nañoo gis seet, mën nañoo dajal si bolog yi benn 200 moo ñëw. Xëy na ki bëgg a jëf moom mooy xeeb li mu bëgg a jëf, waaye jëf du tuut. Junni bi ak dërëm bi moo yem ci kanam sëriñ bi. Kon ñun loolu ci njaboot gi benn bopp la rek. Daanaka bi ko sëñ bi rafetloo soxlaawutoon sax ñun ñuy wër, ndax genn kàddu googu moo ñu tënk ñun ñëpp.
Sëñ Abdou Lahad nag boo xam ne nee na nit kenn ku ne war naa xamee yetti yëf: la mu moom ak la mu bokk ak la mu doonul dara. Nee na loo moom lu ne nga téye ko bu dëgër bu mu rëcc, la nga bokk nga diisoo ko ak ña ko bokk, la nga doonul dara nga màndu ci. Loolu sëñ Abdou Lahad waxal na ko. Kon nag lii sëñ bi noo ngi sant di ci gërëm ñun. Ñun de engagé woon noonu ak suñuy mbokk ñun ak ku nu Yàlla jox. Waaw, noo ngi leen sant di leen gërëm baax, di ñaan Yàlla liggéey bi jëm ci kanam baax.
Waaye nun ñi nga xam ne rawatina nun waa kër sëñ Modou Ablaye ak soppee sëñ Modou Ablaye ak talibé sëñ Modou Ablaye ak njabootam, buñ mànkoo àndandoo luñ bëgg a def def ko. Suñ mànkoo àndandoo luñ bëgg a def ci kër gi def ko. Ànd gi nag su ma nee am moo gën, ndax mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Te sëriñ bi kat di sëñ Modou Ablaye li mu war a def def na ko. Kon ñun ñii fi des nag noo des, waaye moom la mu waroon def kat Fall def na ko. Yàlla Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ca barkeem, waaye moom la ko waroon def na ko, ñun ñii nag noo des. Kon ñun ñi nga xam ne dañu fee bàyyi nag te war koo taxawal gannaawam, war na noo mën a mànkoo ba kenn ku ci ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Loolu dana di may nit doole. Suñ àndandoo daal doon aw say, ngeen teg mbir mi fu leer naññi, nit ñi di gis li ñuy liggéey, koo woo mu ñëw. La ci lañu gën a mën a dooleel nag muy sëñ Cheikh Bintou Fall mii mi nga xam ne tey moo fi sëñ Modou Ablaye moo nu gën a mën a dooleel. Ndax tey li moo nu gën, li tax moo nu war a gën a mën a dooleel mooy carte yi tey fu ñu ko bàyyi ci koo xam ne yow yaa koy dagg bu weer dee wala yaa xam nu ngeen nu ko tëralee. Bu dee màggal Tuubaa moom mii kat moo naan ah ku ko siyaare nii sëñ Modou Ablaye daa def, sëñ Modou Ablaye daa def bu la masaan xam bu ñu masaan ñëw mu ne diw kat moo yor nangam. Soo ko siyaaree ba nag mu ne dem leen ci diw moo yor nangam, loolu day dooleel ka yor loola. Ndax am na ñoo xam ne tey fi ne bu leen laajee tey kat fii lañ lay romb ñëw ci sëriñ bi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.